24.
Saa Wolof, ñu gis Maïmouna Ndour moom moo génn ak waa CDEPS, mais également kii di Madiambal Diagne di accuser régime bi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk. Maïmouna dal na ci kaw ministre bi, mais également Madiambal moom dafa accuser directement régime bi ne dañ leen segg.
Xam nga luy wax ji, lu tax ñu jàpp Alioune Ameth Ndoye bi muy dawal? Pourtant ñun ñëpp jàppoon nañ ne, sama xel xalaatul woon ne waa ji amul permis. Ñu wax ne dafa fàtte permis wala nanga, biñ ko xoolee ba xool, ndekete amul. Gis nga dëkk te média nag dañoo bëgg a nekk donneur de leçon. Gis nga, donneur de leçon boo ko bëggee doon, dangay fexe ba wàccoog réew mi. Madiambal buñ ko génnee ci loolu, moom lu ñu war a tegal du ne rek régime Pastef moo ñu war a nangam. Dafa war a wax ne respecté naa nangam ak nangam, samay emploi maa ngi leen di versel nangam ak nangam, maa ngi leen di fay nangam ak nangam, te gis naa ne dugaluñ ma ci. Loolu moo doon lay bi. Maïmouna Ndour Faye dafa waroon a wax ne teg naa média boo xam ne état moo ma ko dénk, muy licence. Nekkut loo xam ne nii nit ki da koy mën a jël di ko mën a jox keneen. Mel ni rek man sama oto ma jaay ko, dindi plaque bi, defaat ko ci beneen oto bu may jënd wala dem defalaat ko feneen. Déedéet, yow lañ ko defee, yaa demoon mu feeñ ci yow, mais plaque bi plaque oto bi la. Ki ko joxe woon tey par exemple, état mooy continuer, bu kële ñëwaatee moom mooy continuer wéy ak moom. Parce que numéro oto bi la, moom la kii, mais pas yow nit ki. Kon problème mooy média waroo dem naan damaa jënd licence. Xam nga may mun a maanaam presse bi suñ bëggee gën a mën a xeex, dañuy boole lu ci bokk. Ñoom ci seen bopp dañoo war a càmbar ba pare. Est-ce que ñoom jàpp nañ ci réew ne état bu normal war na fa nekk, entreprise yi du ñu jaar yoon, duñ leen xam wala duñ tudd. Beneen muy état dafa yaatu ginnaaw. État gis naa ñu bëri ñuy wax naan fay ñu ngi fay wala état xam nañ wala nangam. Fii boo loo fi mën a ubbi, impôt day ñëw jël wàllam. Impôt day jël wàllam. Soo am lanteeg police, bu la police contrôlé gis ne am na lu manqué, ñoom nga am lanteel. Da nga taxaw léegi police contrôlé la, verbaliser la, maanaam xool ne la da nga brûler fa wala da nga jaar sens interdit, attesté la. Nga dem tuuti ci kanam, gendarmerie jàpp la, nga def beneen infraction, maanaam bii da ngaa brûler fa, mu jàpp keneen jàppaale ne da ngaa def sens interdit nga jaar, verbaliser waat la. Moom këlee dafa yoroon sa permis, waaye bi yoon kii daa ñëwaat jëlaat sa carte grise. Mën na nekk. Faaw ñu bañ a jàppee rek daal ne comme état wala nangam nangam. Yow da nga état dafa am ay service, service bu ne da nga war a fexe ba wàccoog moom. Dama jàpp ne gàcce la war a doon ci média boo xam ne, parce que nit ñi bu ñu bëggee ubbi seen entreprise, ñiy dem ci wàllu assurance, ñee di def quincaillerie wala ñee nekk ci BTP. État dafa teg ne kuy ubbi BTP kayit yi ak kayit yi nga war a am, mais état tamit dafa teg ne kuy ubbi média kayit yi ak kayit yi nga fi war a am. Su fi état bu irresponsable ñëwee, yooyu mataloo ko ba pare mu bàyyi la ci biir, bu aide à la presse waree génn waroo koo am, ñu ñëw di la jox. État boobu moo irresponsable. La ma genn góor waxoon rek, ma am ku ma joteel waa ji yegg, ma jàpp ne maa yegg ci, maa nekk ci dëgg. Mu ne ma bis bu problème amee ci ngay doog a xam ne nekkoo ci dëgg. Maanaam da nga nekk ci mbir, nit ñi xam la ci comme niñ ci xamee Maïmouna Ndour Faye wala nangam, mais li feeñ mooy Maïmouna Ndour déjà li mu yor licence su beneen télé la. Kooku waru mën a jënd licence, mën na jënd matériel bi, mais lu ko teewoon mu wuti licence beneen.
Mënuñ ko céder sax, loolu loi bi wax de.
Loolu la, mënuñ ko céder, loolu mooy dëgg.
L'autorisation est personnelle, mënoo ko céder, mënoo ko joxe, mënoo ko jaay, mënoo ko xaw ma lan.
Voilà, mënoo ko maye. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Léegi nag yu mel nii am, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Du loolu la ñuy wax, mag du xam ne na xam di ko def. Xam nga li ñu war a bàyyi saa su nekk, su fekkee ne dañu laa woo ci yoon ngay victimiser wu. Man dama jàpp ne comme xam nañ leen ci média bi wala dara ak yu demee noonu, te loolu sax d'ailleurs yaakaar naa moom la ministre bi def, parce que bàyyil na leen ay fan pour ñu régulariser wala ca ña ko man ak yu demee noonu. Liñ leen laaj jafewut.
Nekkal en règle. Waxuñ leen sax doxalal règle. Kon tey bu doon Cuun mi mooy nekk, ñoom am nañ chance ba nu mu tuddati, Cuun nekkul ministre télécommunication wala information, parce que bu doon Cuun moo ko nekk dana gën a sévère. Xam nga ñoom dañ leen a wax nekk en règle, mais bu doon Cuun ci nii mu waxee ni daf leen di respecté loo règle, te nekk ci règle, respecté règle sax ko gën a compliqué. Te nag foofu lañ war a jëm. Gis nga réew mi, boo fi bëggee nekk di wax wala nga fi évoluer wala lu mu mën a nekk am ci, mooy da ngay fexe ba yow kenn du la xebeet, parce que mënoo bu ministre de la justice jalgatee nga wax ko ko, su sëriñ daara bi amee lu mu def nga taxaw wax ko ko, ñee ñëpp nga leen di jox leçon nii la war a def, dem def reportage bi ko waa ji def, amul woon lii, amul woon lii. Bu doon beneen secteur, média ñoo koy traité. Yow miy traité information ak yooyu, yow ndekete yow li nga taxawee matle woo ci dara. Kon dama jàpp ne dox jëm ci fexee matle kayit yi la war, fexee matle sa liggéeykat yi. Te gis nga li gën a jafe mooy ñi la waroon a xeexle ci boppam. Bu boobaa ñooñu intérêt fan la ñuy gën a am? Mooy intérêt fare jeeg état bi, muy technicien de média bi liggéey ci yow. Su xoolee li ngay lay yépp, nday mujj gis intérêt ne intérêt mooy ci li état wala li ministère bi doxal, loolu moom ci la gën a gis boppam. Journaliste bi ci li ministre bi doxal ci lay gën a gis boppam. Yow daal, yow patron de presse bi, kon yow da ngaa ñëw bëgg a nekk benn chercheur de prime, bëgg a lekk lépp, ay salaire yu doy waar yoo xam ne ni. Man keroog damay waxtaan ak benn journaliste bu ñëwoon di ma jël, mais ñu dem bay wax ci waxu chroniqueur, affaire yooyu quoi. Après ma biñ paree ma expliqué, mu ne waa, mais ma ne ko non, nit ku nekk da ngay xeex say droit, am na loo xam ne mën na nekk ñàkk pexe, mais su ngeen defee collectif ci seen biir ngeen, te loolu sax yaakaar naa moo am, parce que mi ngi maram bi mu demee gisante ak ànd ak presse bi, dem gisante ak président de la République, lañ fa waxante. Da ngaa gis, yaa ngi xool déclaration wu ñoom Maïmouna Ndour bi ñu doon wax, ñu naan buñ leen dóor suñ kaw, te alors que yow li leen naqar yëpp yaa leen ko teg. Benn régime ñëw bëgg leen a teg ci axe, ñoom ñu gën cee gis seen bopp, nga bëgg journaliste yooyu ñoom des di la xeexal, te yow ñooñu ñoo waroon a doon sa doole. Xam nga tey bu ñu fi ñëwoon di tëj benn entreprise de presse te teguñ ko ci yoon, ñan ñu nga fay gis ñuy dem di jàppale? Journalistes yi, techniciens de médias, même chroniqueurs yi, même auditeurs yi nga xam ne sax ñu ngi ci mbedd mi di déglu, daan wax wax sa xalaat wala nangam. Fii saa yi ñu fi bëggoon a tëj Walfadjri wala dara, ñooñu dañuy taxaw. Lu tax ñuy taxaw? Parce que dañoo jàpp ne Walf moo gën a sàmm seen intérêt. Mais buñ xamoon ne état Sénégal jamono moo gën a sàmm seen intérêt, mais dañ naan mais na Walf nangam ak nangam. Moo tax affaire bi jarul lii. Léegi nag li fi nekk mooy transparence moo fi am, jub jubal jubanti. Nañ ko def ñu nekk, nañ ko wax ci kii ministre bi ñaata déclaration la def. Képp koo xam ne da nga ñëw ci benn secteur bëgg koo setal, bëgg mu jaar yoon, taxaw communiquer ci, waroon leen a jox un mois, jox leen 3 mois, ginnaaw bi kii amaat nga joxaat la. Dama ne nañu dem fas yéene confondre, fas yéene wàccoo ak li nga xam ne moom la code de la presse. Ñoom li leen laaj leen la de, code de la presse bi ngeen nangu woon, li mu wax yëpp, xaatim yëpp, doxal leen ko. Man gis naa démb benn waay boo xam ne ñu ngi ko téye ensemble, pourtant daf ne daa am carte presse, gendarme yi lu ñu ko wax wan ñu ko, ñemewu ko génne. Parce que problème bi am, man laa la wax, man. Man na 3 at ci ginnaaw wala 2 at ak dara, su ma bëggoon am, mais man maa soxlawut di mbubboo lii wala dem fenn ñu bàyyi la. Keroog bi ñuy dem tribunal.
Mais carte presse maison ngay am.
Waaw, mais lu mu mën a nekk dama ko sax soxlawut. Problème bi mooy man xam nga, non, xam nga problème bi mooy gis nga nit da ngay sagal sa bopp. Yow doo journaliste, looy dayee wane ne yaa ngi fii wala yow sa jëmmi bopp. Man pourtant am na fu ma doon dem, ñoo ñu téye ne sa carte, ma ne ko non, aw ma carte, dama ñëw assister comme ñëpp rek. Mais dafa toog ba mu yàgg ne ma mais garaawul daal, mooy mujj ne ma duggal, parce que xam na ne amul danger foofu. Muy keroog bi ñuy joxee résultat kii, pourtant mënoon naa dem di taxaw fen fii ne lii la, da ngay sàggi sab sag. Gis naa koo xam ne démb gendarme yi dañu ñëw fekk comme fekk nekk coppet, muy taxaw naan carte presse laa yor wala na gars yi ne ko wan ñu ko, du ko génne. Usurpation bi dafa war a jeex, kenn ku nekk yem ci li nga war a yem. Presse dafa doon lu noble, journaliste bi xam ne journaliste la, di ko defee ak responsabilité. Chroniqueur bi Xam ne chroniqueur la, yem ci. Man ceddo bi nag, nga xam ne ab ceddo laa. Ma chroniqueur.
Je pense Loolu yëpp yaakaar naa ne dina jeex ak carte de presse nationale yi, mais ñu gën ci accompagner waat rek ñi nga xamante ne ni ñooy journalistes yi ak techniciens yi ba ñu ko mën a am ñëpp.
Ma yem ci ceddo gi ma war a.
Voilà, dañuy ñëw ci li nga xamante ne ni.
Mass Ndong mi ngi jeté ay fleurs Thioune, macha Allah.
Mass Ndong.
Waaw, macha Allah, nee na Thioune vraiment tu es fort, macha Allah, di la xam sopp la, xam naa bi ma la xamee ba léegi sopp la lool te sopp ngu amul, yàlla na la Yàlla fay. Bon, lii rek la ko liggéey nit ñi moom kenn moomu leen ku dul Yàlla seen borom.
Leer na.
Loolu moo fi nekk, li ngay def def ko rek, continuer wëy di ko def ci maandu giñ la xamale, cool.
Koo koy Thioune daa maandu.
Merci.
À part wes wes ji daal.
Comme ni ñu koy waxee, xam-xam du pexe.
Ah déedéet, xam-xam du pexe de.
D'accord, mais Thioune, Ousmane Sonko.
C'est que Problème boobu nag, il faut kii wax leen lu tax. C'est-à-dire nit liñ la jàngal mënoo fexe ba wone leneen. Yaa ngi dégg? Man Yàlla def na man dew ma daara. Man dew ma daara.
Ah, dëgg la de.
Man dew ma daara.
Mais yor nga yaru daara nag.
Waaw, yaru naa yaru daara, Yàlla moom dimbale, waaye dew ma daara, musuma dem daara.
Ndeysaan.
Benn fan nag musuma dem.
Comme man mosuma dem école français benn fan.
Mais bi ma demee ba comprendre ci laa nekk sama bopp. Maanaam ci wàllum daara. Sama néeg am naa téere Alxuraan, dama koy ñaan.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Bi ma yaroo, bi ma juddoo, dañu ma ne école lañ ma yóbbu, petit may jàngi. Xaw ma leneen, jàngaluñ ma leneen. Li may jàng, ñi ngay fréquenté tubaab la ñuy làkk. Léegi nag soo ñibbee ñi lay làkk tubaab, léegi looy làkk?
Kon nag Bamba def na casting bu garaaw.
Man tey Léegi yow li ngay wax.
Fatou. Fatou, non, Bamba def na casting bu garaaw. Xam nga lu tax? Li Thioune di wax nii ci daara, man loolu laay wax ci école français.
Doo daara.
Loolu laay wax ci école français. Est-ce que xam nga cours d'histoire wala cours de jour yi commerçant yi def sax defuma ko. Man sax defuma ko. Li mu wax fii ne moo tax gis nga àdduna, Yàlla daal moo yor yëfam. Suñ borom moo ne ragal leen ma, ma xamal leen. Man xam naa ku ragal Yàlla, Yàlla xamal la.
Leer na.
Moo tax macha Allah, xam nga moo tax mu nekk sama binôme quoi. Du noonu lañ koy waxee.
En tout cas dama koy lire di ko jàng.
Waaw, comme man tamit damay lire français di ko jàng te dew ma école. Ah Fatou.
Mass nag, merci beaucoup.
Merci Mass.
Non, Mass li mu wax ni daa mel ni man la ko wax.
Ouais, C'est trop
dëgg Yàlla am.
Mi ngi noonu.
Merci.
Thioune, Ousmane Sonko démissionné wul ci poste.